Waaw.
Parce que bu ñu jëlee téléphone yi, xam nga feebar bi tax, feebar bi ci nekk moo tax. Képp koo xam ne yaa ngi doon jokkanteeg ñooñu, di jokkalanteeg ñooñu, wala ngeen doon waxtaan lu bari lu bari bari bari, dañ lay suspecté.
Oui.
Teg la bët di enquête ci yow. Léegi nag yooyu munoo dem di ca wax wala di ca def ay indication yoo xam ne danga mën nga yàq enquête gendarmerie. Looloo tax may feem ma Ahmed Aïdara mii. Lépp lu mu ci xam wala lu mu ci dégg, gendarmerie xam na lu ci raw, justice xam na lu ci raw, te mu ngi koy topp ngir feebar bi. Kon bu ñëwee ci télé yi di ubbeeku di ratatati, mën nañu dem ba foire enquête bi, wala ñi ñu waroon a jàpp daw, wala ñeneen ñi génn, wala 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 wala. Nañ génn ci yi ñu ne. Affaire bi nekkatul affaire politique, affaire bu nekkul ay journaliste. Bu dee Djiby Dramé ak Pape Cheikh mi ñu jàpp, gis nañ leen chaque jour daan nañ woy Sonko, di tagg Sonko, di ko kañ. Mais affaire bi jëmul foofu. Affaire bi mi ngi jëm ci feebar bu bon bii ne ci dëkk bi lëmbe. Seen jëf ñoom ak Yàlla suñu borom la. Mais feebar bi nga xam ne mooy dem di dal ci kaw nit ñi, di yàq doomu aadama yi, ñun man loolu moo ma tiital, mais pas seen jëf. Parce que góor jigéen moom seen bàjjan Sonko indi na ko fii ne ko dinañ la toloré. Man moo tax affaire góor jigéen sonalatuma man. Du ma laaleeg ñoom, du ma jegeeg ñoom, waaye seeni jëf nañ ko régler, parce que comme dañ leen di taloore te man moomuma réew mi, faluñu ma, nañ def lu leen saf. Loolu man sama yoon niwu ci. Waaye feebar bu bon bii ñu jël di ko wàll nit ñi far force, di def lu leen neex, di def yëpp réewande, loolu lañ war a xool indice yi ñi ñu doon waxtaanal, ñu woo leen, test leen. Te ñoom ñëpp ñu wax nag, parce que am na ci ñoo xam ne enquête bi nangu ñoo wax. Suñu waxul, bu leen kenn yóbbu, bu leen kenn enquête, nañ leen fa baax ba keroog ñuy wax, parce que ale bi dafa leer, affaire yi dafa garaaw. Képp koo xam ne si ñu ngi lay enquête nga bañ a wax, juge bu mu la déglu na la fa baax ba keroog ngay mën a wax ñen nga séqal.
Mais
Wóoratul. Ñii dañoo yore jabar, ñi yore jëkkër, ñi yore far.
Mais
Affaire yi tasaaroo ci biir dëkk bi, loolu la ñuy lijjanti, mais pas am na ay dara toog fee di jéem a indiquer ay nit di wax.
Mais yow loo
Am na ci ñoo xam ne dañ daan jokkoo ak Pape Cheikh Diallo.
D'accord.
Waaw.
Nguer, Ahmed dafa ni ñoom dañu bëgg Ahmed Ndoye dafa ni ñoom dañu bëgg a déplacer le débat, parce que ñaar ñi nga xamante ni yoon ñoom la waxagum, moom dafa ni nañu yem ci ñaar ñooñu ñu waxtaane leen, muy comment il s'appelle, Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo. Léegi nag ils veulent tout simplement déplacer le débat, di wax ni y a un animateur, y a un chroniqueur boo xamante ni chaque jour ci Sonko lay wax, di yendu ci moom, am na communicateur traditionnel et cetera. Est-ce que yow tu partages le même opinion que Ndoye, que ñoom ils veulent juste déplacer le débat?
Non, dañu bëgg déplacer le débat parce que gis nañ ñaar ñi ñu jàpp ñépp nag Sonko lañ daan tagg, nañ waxante dëgg. Ñu gis ñu leen di collage ci réseaux sociaux yi chaque jour. Djiby Dramé di way Sonko, di way Ndiaga Seck, Pape Cheikh naan maay kii Sonko, kii naan leer na. Gars yi jëmuñu foofu, ñoom ñoo fa bëgg, maanaam loolu ñu gis nit ñi di leen collage yooyu, ñu bëgg a neexal waa kër Sonko, tax ñu indi ñeneen naan waaw ku doon xas Sonko ma nga ca liste ba. Dama ne la gendarmerie képp ku mu am indice ne yow mii laalante nga ak ñii wala seet ngeen yëfi xaj yooyu, ngeen baal ma ci kàddu gi, dina la woolu te dina la jàpp ne la yóbbu ci kaso bi, ragaluñ kenn. Mais am na ci ñoo xam ne ay suspect lañ, maanaam tey comme ni tey ñu may jiiñ dara, ñu gis man ak am ñi jokkoo lu bari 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 bari, ñuy wax téléphone lu bari, dañ lay suspecté, waaye dañ lay teg bët. Du tax ñu woo la, du tax def dara, dañ lay teg bët di la bàyyi xel. Yooyu nag bu fekkente ne yow da nga ne journaliste nga, xaw ma da nga koo yëg, xaw ma yëgoo ko, ñëw toog ci télé bi bëgg a orienté enquête jàmbur boobu, bëgg koo féetale ñeneen, bëgg a taqal ñeneen, yooyu la Ahmed Aïdara mii di def, mais li muy wax dara wóoru ko ci. Moo tax ma laaj ko xaritu tabaxkatam boobu, xaritu tabaxkatam boobu, ndax mu ngi ca wala nekku ca?
Xaritu tabaxkat bi.
Waaw, bu ñu amerde waaye nañ ma baal.
Nguer, xeex bi tey aujourd'hui koo wax mu ne la nanu criminaliser li nga xam ne moo di homosexualité. Yéen fan ngeen toll ci bile xeex? Parce que aujourd'hui dafa nekk tamit benn demande nationale.
Xam nga baax, affaire criminalité homosexuel fa ma ci taxawoon laa taxaw, dama ne nañ jël daan yi def ko daanu criminel, waaye buñ la jàppee nañ la atte léegi léegi léegi, daan la daan yi diis gann, ñëpp teg ci bët. Mais suñ la yóbbee instruction fàtte la fa ba problème bi nit ñi fàtte ko, ñeneen di ko def, leçon bi du gaaw. Leçon bi dafa war a gaaw vite fait. Mooy buñ la jàppee atte la léegi, daan la 10 at, ñu ah diw de bañ ko jàppee muy def loolu daan nañ ko 10 at, te bu mu am bu ko kenn mën a gracé, nañ ko dugal def ko loi boo xam ne bu la kenn gracé da nga koy tëdd ba mu jeex.
Mooy bu ñu la jàppee daar daar, nañ la àttee daan 10 at wala 15 at nga dem tëdd. Parce que am na affaire yoo xam ne buñ ko criminaliser da nga fay yàgg, ñu naan absence de preuve ak ñu naan buñ koy jàpp moom lii la. Buñ la jàppee flagrant délit, nañ la taxawal dóor la, mais peine bi moom nañ ko yokk. Waaw, peine bi nañ ko yokk ba mu diis gann, mais buñ lay àttee moom na daar daar comme nii ñu leen jàppee nii. Enquête bi nii, ñi kii ñi bañ a wax, ñu daan leen peine bu luur, ne leen nag heure boo mënee wax ñu wàññil la ko. Ñi nga xam ne wax nañ mu leer, ñu daan leen tam peine bu luur, ñu dem tëdd.
D'accord.
Bu ko defee xale yi dinañ gis ne lii leçon la te immédiat ñu régler ko mu gaaw.
D'accord, yow daal li ngay sàkk mooy nañ leen daan flagrant délit, ñu jugé leen flagrant délit, teg leen peine yu diis gann.
Jël ko def ci ay ñoom Mbacke Sylla, ñoom Oustaz Alioune Sall, ñoom ñoo doon politique loolu pour ànd ceeg ñoom. Moo tax fi mu ne nii ñu xoj waa Pastef ne leen léegi criminaliser leen ko parce que yéen a ko waxoon.
D'accord Nguer, d'accord.
En tout cas daal foofu laay jeexale di masawu tamit étudiants yi.
Waaw, surtout moom laa bëggoon ñu
Étudiants yi tam nga may ma ci 2 minutes.
Waaw.
Parce que démb, barki démb, dama gis Sonko taxaw ci àll ba daan ne étudiants yi dañ leen di dañ ak politiciens yi dañ leen di jox xaalis pour ñu taal université. Xam nga loolu képp ku ko dégg doo leen dimbali. Bi ma gisee vidéo Sonko bi ci saa si, dama yëkkati 20 000 francs étudiants yi bi ñuy live, mooy seen numéro bu ñu dugaloon, ma yónnee leen ko ba pare jël numéro bi dugal ko TikTok, ne leen lu waaye am dimbali leen ndax ñi lekkuñu naanuñu. Sonko li muy wax du dëgg, dafa bëgg ñu tànc leen foofu, duñu lekk duñu naan, bu ko defee ñu séddee. Ku leen mën a dimbali nag nga dimbali leen te Yàlla tax. Numéro bi mu ngi doon daw noonu ci seen live bi en direct. Démb Yàlla dogal na sama xarit yu bari ak samay am di jaamu yu bari, parce que xale yi reer lañ doon ñaan reer. Yow ku xiif bay ñaan reer dafa tal taali université. Moo tax képp ku gis numéro bi sama compte TikTok, boo leen mënee dimbali nga dimbali leen ñu ñibbi seen kër tëdd, parce que bu ñu yàggee ci campus bi dañ leen di dóor gaañ leen rek te liñ bëgg duñ ko am. Mais woon naa leen duñ jot ci bourse yi, nañ gëm Yàlla. Man yàgg naa leen wax duñ jot ci bourse yi. Waaw, man li ma koy bi ma koy wax du tey. Loolu nag laay wax Sénégalais yi, ku leen mën a dimbali nga dimbali leen ñu am luñ lekk, am luñ naan, ñibbi seen kër la tant que problème bi réglé. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi ñuy wax ni communiqué bi ñu génne, campus social bi tëj nañ ko jusqu'à nouvel ordre pour ñu mën a lijjanti yëf yi ba pare.
Waaw, moo tax nañ leen di may, nañ leen may paas ñu ñibbi, nañ ñibbi seen kër dem toog. Nañ leen ñibbi.
Ñu may leen paas.
Ku leen mën a dimbali rek dimbali leen comme nag.
D'accord, merci beaucoup Abdou Nguer.
Mais Nguer.
Nguer.
Waaw.
Mais balaa ngaa dem, man damaa bëggoon, comment on dirais-je, affaire daaf bi, suñu données yi nekk ci mbedd mi, yow sa xel dal na?
Moo man Pastef ñoom amuñu benn sondage bu leen jox 37%. Loolu nag ba ma ko yëgee, ma jékki-jékki teg ci lu yàggul dara ñu ne daaf kàmbur yore nañ ko, sàcc nañ données, laa ne gëmuma ko. Moo tax loolu mënu ma cee sori, dama koo gëmut. Man moom gëmuma ko.
Ok, mais démb.
Moo tax lu ma gëmul man du ma ci sori, jéem ma ci enquête sax, jéem a xool, parce que damaa ko gëmut.
Ok, da ngaa jàpp daal.
Te xam nga ne bu doon dëgg la, Bamba Cissé dañ ko war a.